Naka nga gisee projet bi nga xam ne moom la Benjamin def?
Kontaan nañu, kontaan nañu.
Nga déplacé wu ñëw.
Kontaan nañu.
Tey ñëpp gis nga tamit seede yi mu def si yow.
Kontaan nañu.
Wally Seck, absence Ndiap à ses côtés. Mu nekk ku bokk ci yow, franchement. Sénégalais yëpp booba tey ñu ngi xaar sa réaction.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Allahumma amin.
Wally, tournée bi ngay waajal aux États-Unis, parce que gis nañu date yu bëri aussi jël nga ko di waajal tournée bu rëy aux États-Unis. D'habitude chaque année nga koy def.
Mbay may ñu Wally expliqué fii.
Nga ne ko?
Motivation moo lay poussé tout le temps ngay am ay dates yu jouer en Amérique, parce que déjà gis nañ ne au mois de juillet yaa ngi waajal ay dates yu important.
Waaw, c'est une tournée comme toutes sortes de tournées yi ñu daan def rek. Ay promoteur jël ko, ñu koy def, c'est notre boulot, dañu def ko à l'aise naturellement. Donc c'est comme ça, chaque année am naa tournée, ñaan Yàlla mu yokk.
Réew mi sans Wally du dem.
Arrêté.
Waaw, mais Wally, waaw, mais Wally, maar foofu faa nga ñëw, parce que sénégalais yëpp a ngi wax, gars yaa ngi indi ay critiques par rapport à ça.
Arrêtez là.
Nee nañ Wally dafa yëg boppam de tout de ça. Loolu en tant que artiste tamit, lan nga siy wax?
Waaw, ma ñëw.
Parce que peut-être yow yaa ngi doon waxee ci beneen yoon nga doon waxee.
Ma ñëw, ma ñëw. Ku ci Ku ci gis sa bopp rek.
Maar may ñu loolu rek.
Man sa doom laa, maa ngi lay baalu àq.
C'est bon. Ku may foofu, waaw, ku may may ma waay.
Omar moo am lépp.
Ah, Omar. Kay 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 kay. Mosal leen ma, mosal leen ma. Jël nga sa téléphone. Boy, jabaxal naa ko. Wax na si, nee ma ko. Jël nga loolu rek sax. Mais dafa raay boy, dafa raay. Ma ok. Waaw. Mais Mbaye, boy, boy, am na seen micro yi. Mais Mbaye, li muy def nii.
Ah, Mbaye.
Mais Mass, Mass, Omar. Gars, seen micro yi. Gars, jël leen seen micro yi. Naka nga gisee projet bi nga xam ne moom la Benjamin def?
Kontaan nañu, kontaan nañu.
Nga déplacé wu ñëw.
Kontaan nañu.
Tey ñëpp gis nga tamit seede yi mu def si yow.
Kontaan nañu.
Wally Seck, absence Ndiap à ses côtés. Mu nekk ku bokk ci yow, franchement. Sénégalais yëpp booba tey ñu ngi xaar sa réaction.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Allahumma amin.
Wally, tournée bi ngay waajal aux États-Unis, parce que gis nañu date yu bëri aussi jël nga ko di waajal tournée bu rëy aux États-Unis. D'habitude chaque année nga koy def.
Mbaye, may ñu Wally expliqué fii.
Nga ne ko?
Motivation moo lay poussé tout le temps ngay am ay dates yu jouer en Amérique, parce que déjà gis nañ ne au mois de juillet yaa ngi waajal ay dates yu important.
Waaw, c'est une tournée comme toutes sortes de tournées yi ñu daan def rek. Ay promoteur jël ko, ñu koy def, c'est notre boulot, dañu def ko à l'aise naturellement. Donc c'est comme ça, chaque année am naa tournée, ñaan Yàlla mu yokk.
Réew mi sans Wally du dem.
Arrêté.
Waaw, mais Wally, waaw, mais Wally, maar foofu faa nga ñëw, parce que sénégalais yëpp a ngi wax, gars yaa ngi indi ay critiques par rapport à ça.
Arrêtez là.
Nee nañ Wally dafa yëg boppam de tout de ça. Loolu en tant que artiste tamit, lan nga siy wax?
Waaw, ma ñëw.
Parce que peut-être yow yaa ngi doon waxee ci beneen yoon nga doon waxee.
Ma ñëw, ma ñëw. Ku ci Ku ci gis sa bopp rek.
Maar may ñu loolu rek.
Man sa doom laa, maa ngi lay baalu àq.
C'est bon. Ku may foofu, waaw, ku may may ma waay.
Omar moo am lépp.
Ah, Omar. Kay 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 kay. Mosal leen ma, mosal leen ma. Jël nga sa téléphone. Boy, jabaxal naa ko. Wax na si, nee ma ko. Jël nga loolu rek sax. Mais dafa raay boy, dafa raay. Ma ok. Waaw. Mais Mbaye, boy, boy, am na seen micro yi. Mais Mbaye, li muy def nii.
Ah, Mbaye.
Mais Mass, Mass, Omar. Gars, seen micro yi. Gars, jël leen seen micro yi.
Sans waa Raam Daan.
Mënul dem sans Ndiap Zo.
Sans Ndiap Zo. Waaw, boo gisee ma tudd ma ñëpp, mooy Raam Daan yaatu na, te bu ma bëggee lim ñëpp fii la ñuy fanaan. Ndeye Ndiaye Banaya sama doom la. Rita Mbale bu njëkk, clip bu njëkk ci Rita Mbale, Ndeye Ndiaye ko fecc. Nu mu tudd Mbara Cuupe, Ndeye Ndiaye ko fecc. Rita Mbale Sénémali bi nga xam ni def naa ko, ànd ko Cheikh Niane ak Sidiki, Ndeye Ndiaye ko fecc. Donc sama doom la, te lim naa Oumy Badiane te limuma Arma. Lu tax laajoo ma Arma?
Bon, première question bu ma lay laaj mooy. Yooyu yëpp dina am tey. Pour commencer, dañ koy projeté, gars yi seetaan ko en live, mais bu ñu seetaanee album bi nga xam ne moom lañ tëgg ko en live sous forme de live performance ci biir clé bi, maanaam yow mi jënd clé bi di nga am yeneen surprise ci biir clé bi yoo xam ni bokkul ak liñ la woon fii, yow ñu ci biir clé bi, yaa ngi dégg. Voilà. Waaw, ñu boon bi ngay wax aussi, répertoire bi lu bees tàkk la, 11 titres la, 11 titres la boo xam ni soo koy déglu def nañ ci concept bi nga xam ne moo ñu tax a jóg, mooy jëmmal musique sénégalaise démb ak tey. Reprendre naa Mass Ndiaye bu Papa Thione, reprendre mu ko ngir daf ko woy sama papa Mass Ndiaye, mais dama ko reprendre ngir morceau bi dafa marqué sama jeunesse, yaa ngi dégg. Te loolu famille bi ñëpp xam nañ ko, amul kenn ku yeewoo ci famille bi rek te morceau bi marqué wu la woon. Beneen bi, reprendre naa étudiant bu Baye Omar Pène, medley ko ak Jaata Njaay bu Ismaïla Lo, yaa ngi dégg, ndax Jaata Njaay bu Ismaïla Lo boobu moom laa jël ñambaas ca gita bax rambax gita ca ca ki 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 xës kaas kaas ki ki pax kaas kaas ki ki pax eh rekk jël ñu ne bàyyi def waay eh gees gees rekk tarata tarara. Tàcc nañ loolu. Jërëjëf Fallou. Boo gisee Youssou, boo gisee ñu def loolu mooy luñ ci jël rek, muy Mass Ndiaye, muy étudiant, muy Ismaïla Lo, Diatta Ndiaye, lépp dañ koy jël muy musique démb, ñu tëggaat ko ak suñu manière ba pare ñambaas ca suñu poobar ak suñu xorom. Loolu mooy ñuy boor, loolu mooy luy bees. Maanaam li ma bëgg a combattre, sama xalaatu bopp rek doyuma ci, mais am na yu fi jaaroon, moom laay jël désosé ko, poobaraat ko, mu tardu ko, daal di koy jël lakkaat ko, teg ca kaw ay ñoom zambo ñeneen ña fromage, jébbalaat ko gars yi ba ñu xam ne lii musique sénégalaise amoon na lii ak lii ak lii, boole ko li may def ñu loolu.
Naka nga gisee projet bi nga xam ne moom la Nga déplacé wu ñëw.
Kontaan nañu, kontaan nañu. Kontaan nañu.
Tey ñëpp gis nga tamit seede yi mu def si yow.
Kontaan nañu.
Wally Seck, absence Ndiap à ses côtés, mu nekk ku bokk ci yow franchement. Sénégalais yëpp booba tey ñu ngi xaar sa réaction.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Allahumma amin.
Wally, tournée bi ngay waajal aux États-Unis, parce que gis nañu date yu bëri aussi jël nga ko di waajal tournée bu rëy. Chaque année nga koy def.
Mbay may ñu Wally fii.
Nga ne ko?
Motivation moo lay poussé tout le temps ngay am ay dates yu jouer en Amérique, parce que déjà gis nañ ne au mois de juillet yaa ngi waajal ay dates yu important.
Waaw, c'est une tournée comme toutes sortes de tournées yi ñu daan def rek. Ay promoteur jël ko, ñu koy def, c'est notre boulot, dañu def ko à l'aise naturellement. Donc c'est comme ça, chaque année am naa tournée, ñaan Yàlla mu yokk.
Réew mi sans Wally du dem.
Arrêtez.
Waaw, mais Wally, waaw, mais Wally, maar foofu faa nga ñëw, parce que sénégalais yëpp a ngi wax, gars yaa ngi indi ay critiques par rapport à ça.
Arrêtez là.
Nee nañ Wally dafa yëg boppam de tout de ça. Loolu en tant que artiste tamit lan nga siy wax?
Waaw, ma
Parce que peut-être yow yaa ngi doon waxee ci beneen yoon nga doon waxee.
Ma ñëw, ma ñëw. Ku ci Ku ci gis sa bopp rek, man sa doom laa, maa ngi lay baalu àq.
Maar may ñu loolu rek. C'est bon. Ku may foofu? Waaw, ku may ma waay.
Omar moo am lépp.
Ah, Omar, kay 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 kay, mosal leen ma, mosal leen ma. Jël nga sa téléphone boy, cabaxal naa ko, wax na sax, nee ma ko jël nga loolu rek sax, mais dafa maa raay booy, dafa maa raay, maa ok waaw. Mais Mbaye, boy, am na seen micro yi, mais Mbaye li muy def nii.
Ah Mbaye.
Mais Mass Omar, gars seen micro yi, gars jël leen seen micro yi.